Dal leen ak jàmm bokku internet yi Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Képp ku xamante ne nga bees ci chaîne bi la, maa lay wax nga abonné, cliquer ci cloche boobu ngay ci vidéo bi ñu dugal nga mën ko seetaan. Bu fàttee tamit une vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, tey dañu ñëw wax ci stade Léopold Sédar Senghor. Mu nekk benn stade boo xamante ne itteel na Sénégalais yi. Xam nga moo ngi bëgg yàgg, joué ñu fa, defaruñu ko boobu ba léegi. Ñoo ngi ñuy wax ni ñi koy defar ñoo ngi ñëw. Ci xool naa leen benn xibaar comme quoi chinois yi léegi ñu ñëw, spécialiste yi war a taxaw si stade boobu ñoo ñëw. Tey nag bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar yi nekk fii ci réew mi, ñoo ngi xamal ne carrément léegi moom ñoo ngi fi quoi, ñoo ngi fi. Lenn rek la ñuy xaar, seen matériel moo ngi fii, seen lépp moo ngi fi, lenn la ñuy xaar. Xam nga fii Sénégal dafa bëri ay fédéraux, maanaam wàllum tennis, jeu de dame, athlétisme, bëri bi, keneen ak keneen, ñu bëri amuñu fu ñu nekk. Jamono bi nag ñoom ñoo logé au niveau de Léopold Sédar Senghor. Instant yi nag ñi war a defar stade bi, ñooñu rek la ñuy xaar ñu dem. Bu ñu demee rek ñu mën a tàmbali liggéey bi. Liggéey bi nag ñoo ngi wax ne 2 ans jëm 3 ans mën na ko def, wala sax lu ko ëpp. Donc ñun dañuy ñaan mu nekk 2 ans, dañuy ñaan mu nekk 2 ans. Non, franchement Sénégal bu ñu ko tegee ci yoon, Ziguinchor dafa war a am benn stade, Louga am stade, xam nga Ndar am stade, dëkk bu nekk, xam nga fu nekk dafa war a am benn stade boo xamante ne dina permettre muy Tambacounda ak yooyu, ku si nekk, Sadio Mané bi xamante ne ko bëgg sa xol, Edouard Mendy bi xamante ne ko bëgg sa xol, mu ñëw foofu nga gis ko, mën ko gis nii, mën a fay ñëw seen sans problème. Parce que donte stade Diamniadio bi c'est bien, c'est bien, alhamdulilah, gën na jigéen ñi ñii, stade moderne la. Stade bi normalement war nañ ci am trois voire quatre. Xam nga lu mën a nekk la. Football bi may nañ loolu, dem nañ fi coupe du monde, am nañ fi xaalis. Bu ñu ko tegee ci yoon war nañu mën a am ay stade yu normal. Et stade Demba Diop bu ñu ko defaraat ñu teg ko ci yoon, je vois que ñu ne ñoo ngi koy liggéey, on va voir. En tout cas fii xam nga wax ji moo ëpp jëf ji parfois, xam nga. Donc dañuy ñaan jëf ji gën a ëpp, parce que stade Léopold Sédar Senghor bi ñu wax ne ni dañu wax ne ministre Matar Ba moom, xam nga, ça lui tient à cœur, mooy premier objectif am. Moom nee na du nelaw tant que stade boobu defar ñu ko. Bon, dañuy ñaan voilà quoi, fédéraux yooyu noonu xamante ne xëy na amuñu fi ñu nekk, ñu yóbbu leen fenn, parce que xam nga il faut ñu seetal leen ay locaux ñu mën a nekk foofu continuer seen liggéey, fédéraux yi, parce que tamit si réew mi lañ bokk te dañuy jël suñu drapeau di ko yóbbu si kaw. Donc voilà, nañ ko teg ci yoon, jox leen ay place, boo defee ñu mën a concentré aussi stade Léopold Sédar Senghor, parce que stade Léopold Sédar Senghor c'est quand même 60 000 places, c'est quand même 60 000 places si capitale bi la nekk. Et ça permettait comme tey jii ñi amul doole, parce que passe bi c'était 1000 francs rek, ñëpp dinañ mën a dugg sans problème quoi. Xam nga sans problème, te moo ëpp ay place et day indi riir. Man dem naa fa, demati fa, mais à chaque fois que Sénégal di fa jouer da ngay gis ne terrain bi moo gën a yàgg. Déjà équipe yi xamante ne dañuy dee Sénégal bi xamante ne mooy première nation africaine face au bloc bas, stade boobu moo gën a neex a jouer parce que moo ëpp espace, moo gën a ngand. C'est comme benn Camp Nou wala stade Celta Vigo bi, c'est dafa yaatu, alors que benn stade Lat Dior Thiès dafa tuuti quoi. Boo defee bloc bas rek c'est da nga siy génne, surtout pour équipe yu ndaw yi. Donc stade bi dañuy ñaan 2 ans yi ñuy wax nii, ñu ne buñ ko mënoon def un an sax mooy baax, mais comme que 2 ans voire 3 ans la ñu wax, on va voir, on va attendre. En tout cas ñoo ngi xaar. Donc mbokk yi, lii moo nekkoon vidéo bi. Ci commentaire yi wax leen ma si seen xalaat ak seen gis-gis. Ma leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.